Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wala xail wala tujalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqalan abadan tanal murat. Soxna Awa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem téléspectateurs yi, di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp. Gannaaw bu loolu jàllee, xam na question bi nga xam ne moom nga laaj, dañ koy laytaaye gàmm ci boppam fi ko sëriñ bi tegoon. Xam nga ne sëriñ bi digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo foor lool, ba nga xam ne lépp loo xam ne dafay mandargaal yonente bi wala lu koy jëmmal, yaakaar naa kenn jiituwu ko ci fii ci Sénégal. Ndax date bi nga xam ne moom lañ wax ne moom ci la tàmbali gàmmu, boo ko dee xool ay 1882 lay doon. Soo ko dee méngaleeg date yi ngay dégg nit ñi ñeneen ñi ne ci lañ tàmbali gàmmu, dafay sore. Ndax moom ahyatu mawlidin nabi min asasi wa xaadali fawqal muna fi talsasi, maanaam dundal na guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci atum 1301, suñu borom wommatal na ko ci lu kawe lool ci atum talsasi. Loolu lu sori la, loo xam ne daanaka bi yoonu murit di doog a sosu la ba muy ñëw Mbàkke. Kon loolu dafay méngoo ci ne gàmmu sëriñ bi teel na koo dundal lool lool lool. Boo xoolee tamit juróom-ñaari at yii mu am Tuuba, daana fi dundal gàmmu, ndax at mu jot daf ko daa wutal xasida gu bees. Te Tuuba mi ngi ko sanci ci li gën a lëng ci atum 1886, am fi juróom-ñaari at ba 1895 daanaka mu doog fay jógee dem Mbakke Bari. Juróom-ñaari at yooyu yëpp nag dafa doon dundal gàmm, te at mu jot daf ko daa taalifal xasida. Daanaka boo dee xool xasida yi gën a siiw ci gàmmu, yu ci bëri am na ci yoo xam ne fii la ko taalife, donte wayaat na ko bi mu jógee ci géej gi wala ci biir géej gi. Ndax loolu xëy na lu ko sunu borom defal la ci xam ni mu waxee ne képp ku jaawatle li ma bind ci diggante dat sangam ak dat sangam, xëy na moo tax am na bind yoo xam ne baamuwaat na ko, ndax xëy na foofa am na loo ko sunu borom dal loo xam ne su ko baamoo dafay tax loola gën a foor, gën a dëgër. Moo tax miimiya bi nga gis ak ay raaya ak ay xataaba, Ahmad Suleymaan, jës bu mooy yu ci bëree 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 bëri xasida la yoo xam ne yu taalif yu gàmm la, te fii la ko taalif. Loolu benn la ci nga xam ne sëriñ bi fonk na ko ba noppi tamit mu teel koo tàmbali ba noppi nag am façon bu mu koy defee boo xam ne wuute na ak nit ñi niñ koy defee. Loolu nag li tax mooy sëriñ bi digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa foor fooraay goo xam ne loo gis muy def rek xamal ne yonente bi moo ko digal ne ko defee ko nii. Kon ñun dañuy jàpp gëm ne ni Sëriñ Tuubaa daa gàmmoo noona la yonente bi bëggee ku ko dundale guddi gàmm. Ñun nag fi ñi nga xam ne fi la ñu gëstoo ba xam dëgg dëgg ne sëriñ bi nii la doon gàmmoo, bi ñu Sëriñ Saliou digalee gàmmu ci atum 2005 daanaka la woon, ñu tàmbale woon ko fii ci penc mi ba mu yàgg ñu yóbbu kër Sëriñ Afe lu mat 10 at ak nangam. Sëriñ Afe bu sa imaam mi nga xam ne moo jiite daayira bi. Diggante ñetti at yii nag daayira Rawdu Rayaahiin dañoo ñëw ci ànd ko ak ñun ci ndigalul Sëriñ Sidil Moxtaar. Sëriñ Sidil Moxtaar joxe ndigal ne nañu indi gàmmu gi fii ci jumaa ji. Fekk boobu daayira bi daana gàmmoo fee, teewul jumaa ji li nga gis ñu fiy aaye lépp su gàmmoo dañ koy aaye, su màggalee dañ koy aaye, nga xam ne teewul tamit dañ fi daa mobiliser ay nit yoo xam ne fi la ñu nekk di fi gàmmoo ngir saytu penc bi, taqale góor ñi jigéen ñi ak li ci war. Kon suñu indee gàmm gi fii dafay gën a yombal liggéey bi. Sëriñ Sidi Muxtaar digal ñu ñu indi ko fii ba noppi it moom ci boppam bi ñuy jox ndigal li mu nettali ñu ni sëriñ bi daa gàmmoo, nañu na ngeen gàmmoo noona. Fekk booba ñun gëstu nañ ko tamit ba doon ko gàmmoo, nga xam ne kon dafay ndigalul Sëriñ Saliou moom it mu feddliwaat ndigal indiloo ñu ko ci jumaa ji ba noppi nettali ñu ba wax ñu sax ndox mi nga xam ne sëriñ bi daa digle ñu koy taaj ci digg bi tifle ci ak yi nga xam ne da koy saafara. Moom ci boppam sax dafay buñ gàmmoo ba noppi dañ koy yóbbul ndox mi, ndax loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax: wa in xala ma in xuri mawlida xayral basari fa surbu bil mutahari yakuffu kaydal marxami. Képp ku naan ci ndox mi nga xam ne moom lañ tifli ci guddi gàmm buñ jàngee ba noppi, Dafay laabal xol, dafay saafara jàngoro ju mën a doon, dafay yéwénal ay mbir àddina ak alaxira, day fegal nit ki pexey noon ak pexe yu bon. Kon loolu lu am solo la, lu bari njariñ la, loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Ba noppi it sëriñ bi bi nga xamee ne loolu am nañ ci ndigal nag, fekk ñu gëstu ndigal li. Niñ ko gëstoo mooy dafa am sama maam ji ñuy wax sëriñ Modou Khary Fagnang Bousso, ci mag ñi sëriñ Mbàkke mag ñi sëriñ Mbàkke Bousso jàngal, yar leen lañ jox leen sëriñ Tuubaa ñu duy leen, maanaam ci mag ñi la bokk, ndax mi ngi gane àddina ci atum 1897, jóge fi atum 2000, atum 1993, kon am na 100 at bi fi jóge. Moom ci boppam moom la moo nettali ne demoon na Ceyeen ànd ak waajuram ci at yi sëriñ bi nekkee Ceyeen, ci lu jiitu 1912 bi muy ñëw Njaareem, fekk genn gàmm goo xam ne sëriñ Touba defoon na ko, muy gàmm gu yéeme goo xam ne wax na ne bi nga xamee ne dem na ci gàmm googu, gis na façon bi ko sëriñ bi doon dundale. Xam nga gàmmu ci guddik 12 fan la ci rabiul awal. Moo tax sëriñ bi ni mu ko doon tàmbalee mooy 12 kaamil lay jànglu, dañuy jàng mu tombeek guddik 12 gi. Boo xoolee muxaddamaat 12 bunt la, da ko tollale ak guddik 12. Noonu nag lay jëlee muxaddimaat ak gis bu ak mooy muxaddimaat, maanaam benn bu nekk mu def ko benn kuréel, benn bu nekk am kuréelam, kuréel bu nekk da ngay tàmbali jàng 12 bayit, mooy bu jàng 12 bayit, gës bu jàng 12 bayit, mu boole ko ak benn buntu barsan jiyu. Barsan jiyu doon téere bu barkeel boo xam ne téere boo gis Sëriñ Tuubaa di ko jàngul rek xamal ne am na barke, nga xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool. Téere boobu daf lay nettali mboolem dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba mi doon leer ba nim fi wujjee boromam. Xam ne soo dee jàng téere boobu, soo jàngee ab buntu méngale ko ak 12 bayit yi ngay jàng ci gis bu dafay xaw a niroo ak bunt bi nga toll ci barsan jiyu. Boo demee ci muxaddimat, ndax xam nga ne sëriñ bi ni muy taggee yonente bi ci jës bu ak ni mu koy taggee ci jës bu ak ni muy taggee ci muwaay bu nga xam ne doo gis mu indi turam benn yoon, ak ni mu koy taggee ci muxaddimat, benn bu ci nekk dafay yéeme. Léeg-léeg muxaddimat mu indi benn bayit wax ne daf ciy indi lu mat 10 mandarga ak ñaar. Loolu yombul ci yenn yi, nga xam ne wenn bayit lay doon woo xam ne da ciy indi lu mat 10 mandarga ak ñaar, léeg-léeg nga gis boo xam ne da koy ëpp. Loola Sëriñ Tuubaa rek moo ko xam, moo ko man. Moo tax sëriñ Modou Khary ne noonu la sëriñ bi doon def, nga xam ne léegi suñ defee 12 kaamil yi ba noppi, dañuy taxawal ñetti kuréel yi, am kuy jàng barsan. Ci biir loolu nag moom sëriñ bi moom ci boppam moo méngoo di ñëwal boppam di sotti loj koloñ ñiy jàng. Boo ñëwee fii da ngay gis am koo xam ne loolu rek lay féetewoo. Nee na tamit da koy booleeg bernde ba bët set, léegi day dem di indi ay mburoog lu nekk mu koy indi. Nee na am na benn yoon boo xam ne ak sendal la dem ca duy ko ba mu fees dell ak mburu, mu di ko jàppal boppam, nga xam ne daanaka attanu ko sax, def tànku neen ñëw ba agsi di sëq di ko sànni ñuy jàng ak positif, te dëngul sax ku ko jàppale sendal gi moom ci boppam. Ba moom sax nee na sëriñ bi bi muy sotti loj ko lañ, am na fu ko loj ko lañ ci tuuru foo xam ne mbubb mi mu soloon ba bi muy xar xetuk loj ko lañ gi da cee nekk. Kon jooju loj ko lañ feer foor na lool. Loolu nag lañ indi nag méthode boobu niroo ak li ñu Sëriñ Sidi Moxtaar wax tamit, ñu koy dundale fii ci Touba. Waaye nag ñun dañ koy laytaayal 12 bunt, 10 kaamil yi bu ñu ko jàngee ba noppi dañuy tàmbali benn waxtaanu diine boo xam ne dañuy gis ne sëriñ bi ni mu melale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida yi léeg-léeg di ci jàngat baax na. Moo tax ren dañu jël xasida ak raaya, muy xasida gu neex gu daw yaram goo xam ne moom la ñuy jël ngir jàngat ci ay bunt yoo xam ne dafay méngoo ak jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, méngoo ak ay melokaanam ak yu demee noonu. Ñu defloo ko menn mbokk moo xam ne xam-xam màcc na ci lool, muy sëriñ Ahma Mbàkke bu Daaru Musti, moom moo war a def waxtaan wi. Su noppee rek ñu jublu ci njàng mi.
Sëriñ Afiya Buso al imam ak sëriñ Ahmad Badayu mi nga xam ne moo jiite Rawdu Rayaahin, ñoom ñooy jiite barsan bi, ak sëriñ Abibu Jatara. Ren dolli nañ ci keneen ku jox sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu boole ko nag ak ñetti kuréel yi nga xam ne kuréel yëpp membre yi daayira Muxaddamatul Xidma lañ, bii jës bu bii mooy Muxaddimat, boole kook di sotti loj ko lañ, boole kook tamit ak bernde yi, ngato yeeg meew yeeg ataaye yeeg lépp loo xam ne daal luy bernde nit la, noonu lañ koy defee ba bët set fii ci jumaa ji. Mu méngoo lool ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Sëriñ bi mu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba agsi ci niñ ko war a màggale ci guddi gàmmu, dafa ko wax: mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu taxsimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Maanaam màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu màgg la, lu barkel la, loo xam ne ñi jiitu woon fonk nañ ko lool. Waaye nag mu tegaat ci ne taxsimuhu bi sunnati. Kon nag na nga xam ne kii tax nga mën cee am tiyaaba ji dëgg-dëgg mooy nga màggal ko ci sunna. Soo ko defee nag sunna mooy maanaam nga def ko ci ak sell, mooy nga laab, góor ñeeg jigéen ñi bañ a jaxasoo, kenn ku nekk nekk ci dara. Maanaam soo jàngut alxuraan wala xasida, na nga yor sa kurus di def salaatu ala nabi, wala ngay def lu baax, wala nga toog déglu. Mooy taxsimuhu bi sunnati. Sëriñ Saaliw moo ko fi réewoon noonu, mooy yoon wu baax wu jub. Moo tax sëriñ bi nag daan ne résultat bi mooy yaquduna lil jannati, maanaam suñ ko defee noonu danañu wommat ba àjjana. Bi isdiyaadul minnati xayri mu xayri sikrin taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muassami. Moo tax baatu muxlis bi lu ci am solo la, mooy ki nga xam ne sellal na ko. Maanaam loolu nag mooy ki nga xam ne daf koo màggal ci ak sellal, mooy nga bañ caa rax lenn lu bokkut ak gàmmu. Moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwiriya bi, maanaam guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy guddi gi nga xam ne ci la sikk sàkk dañ. Laylatu mahwi taxa bi mooy guddi gi nga xam ne ci la coona dañ. Ba toxri si taasu bi, maanaam borom bàkkaar yu mag yi nag ci guddi gi la ñuy laabee. Kon dafa mel ni kon guddi gi sippikaay yu bàkkaar la, ndax képp koo xam ne ñëw nga dundal guddi gi ba bët set ci ak sell, bàkkaar boo amoon sunu borom dala koy teggil. Kon loolu lu mat a am solo, lu am solo la. Daal di tamit wax financé ci sa alal ci guddi gi ni mu amee njariñ, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Moo xam nga tàngal café indi, wala meew, wala nga indi ay ñam di ko séddale ak yu demee noonu. Moo tax mu ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihi l musharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi xadri dirhami. Mu ne képp koo xam ne jël nga sa alal ak nu mën a toll nga dépassé ko ci guddi gàmm, donte benn dërëm la, fa innahu kaman xadar yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nashar. Xam nga loolu lu faat la. Mu ne su fekkee jël nga sa alal dépassé ko ci guddi gàmm, mel nga ne ku teewe xara badar ak xare unayni, te nga xeex jame ñu jam la. Te xam nga ne loolu lu faat la, ndax xam nga ne boroom xam-xam yi nee nañ saxaaba yooyu doon xeexal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir lislaam taxaw, seen fuuriti gémmiñi fas ya rek boo ko doon peese dafay tolloo ak jëfi wàlli yu kamal. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee dépassé nga nag sa alal ci guddi gàmmu ngir yàlla ak lim wax li muxlisi muassami googu, mel nga ne ku teewe badar ak Xunayni. Kon loolu lu foor la, lu am doole la, lu mat a bàyyi xel. Loola moo tax daayira bi ak Rawdu Rayaahiin ak daayira Muxaddamatul Xidma ak ñu bëri fàggu loolu di ci njëkk a jiital seen alal ak alal yi ñi nga xam ne ñoo ñëw di ci participer ak di ci. Loolu tax na gis nañ ne guddi gàmmu dafay bëri ay ñam yu ñuy indi fii lool, te loolu daayira bi dafay bëgg ñam yi buñ ko toggee indi ko tamit nañ koy jaarale si ñi nga xam ne dañ koy séddale, ñu séddale leen ko séddale woo xam ne café yi du tuuru ci penc mi, laax yi du fi tuuru, wala meew yi wala yu demee noonu, ba nga xam ne dafay waral suñu noppee muy indi nettoiement bu metti. Te yaakaar naa ngir mu gën a am tiyaaba, gën a dëgër, mën nga indi sa ñam séddale ko, te fa nga ko doon séddale nga raxas ko ba mu set, dana tax sa liggéey gën a sell. Lu am solo la. Loolu ñu ngi koy lancer appel ñëpp. Di lancer appel tamit li tax li mu xale si muassami mooy jaxasoo góor ak jigéen bi. Ñu bëri bu ñuy ñëw di gàmmu dañuy indi seen sijaada, indi seen yére ataay, ñëw ànd ak seen njaboot. Waaye li gën dey Donte sa soxna nga àndal sax, mooy mu dem fa jigéen ñay toog, góor ñi nekk fa ñuy nekk moo gën. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Gis nañ ne gàmmu xam nañ ñor gi ñor Sëriñ Tuubaa, ndax na leen leer ne képp koo xam ne jóge nga fu sori ñëw gàmmoo fii ci Sëriñ Tuubaa doo yem ak ku fi gàmmoo wut, ndax sëriñ bi ni mu demee woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tax na nag am na taalibe yu bari yoo xam ne dañuy ñëw di dàkk si fii di fi gàmm si. Loolu tax na kon penc mi dafay bëri mbooloo lool, waaye lu mu bëri bëri mbooloo nañ ci sàmmonte jaxasoo góor ak jigéen. Muy daal képp kuy jigéen nga dem ci penku bi, nga dem ci soow bi, kuy góor dem ci penku bi. Gàmmu gi fi nga xam ne fi la ñiy jàng di toog mooy yokk bi nga xam ne moo féete ak kër Sëñ Fallu ci wetu fii ñu nekk di def waxtaan wi, foofu la ñuy toog. Waaye teewul biti gi danañ fi def ay écran géant yoo xam ne ñëpp dañuy gis, te son bi nga xam ne moo leen di dëgtal tamit dana doy sëkk ba foo mën a nekk da nga dégg. Kon li ciy des rek mooy nga ànd ak dal toog, boo siyaaree ba noppi nga toog teewlu, yor sa kurus wala nga yor sa xasida di ko jàng, boole déglu waxtaan wi ak njàng mi. Soo sax mënee boole aw, ndax xam nga ne ni ñu gàmmoo fii barsan ji bi boo jàngee bunt bi ba noppi, Sëriñ Tuubaa ni mu ko daa defee mooy lenn lu nekk dañ koy fukkeel ak ñaar. Maanaam atrillahumma xabrihil karim bi harfin sasim ma salaatin wa taslim. Soo ñëwee ba agsi ci buntu da nga koy wax 12. Kii dëgg da koy wax, waaye mbooloo mépp di ko aw, ndax loolu dafa mel ne dafay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam yow Yàlla, Yàlla na nga dotti xéewal ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci araf yi kenn xamut, ànd ko mucc ak xéewal. Loolu kon ñëpp di ko waxandoo dana tax sunu borom gën a wuyu, ndax al jamaatu rahma. Suñu defee ba noppi dañuy wax allahumma salli wa sallim wa barik alayhi 12, ba noppi doog a jox waa jës bu ñu yëkkati. Su waa jës bu noppee jox waa muxaddimaat, bu noppee jox waa muhaybu, barsan bi ñëwaat. Nga xam ne loolu su mbooloo mépp àndee di ko aw dafay gën a am solo. Am na foo xam ne bu ñu fa agsee ba bi nga xam ne fi lañ tollee dëgg dëgg, fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag leer gi nag nga xam ne moo doonoon leer ba nekk ci waajuram ba war a génn nag, foofu nag borom barsan daf koo màggal. Foofu dañuy digle mbooloo mépp jóg taxaw, ndax dafay tàmbali nag di nuyu yonent bi, ñu xam ne nag ngën ji mbindéef mi ngi feeñ. Xam ne loolu bu nit ñëpp jógee taxaw naan assalaamu alayka ya nabiya rahma, assalaamu alayka ya nabiyallah, ñëpp di ko waxandoo, dafay mel ne dafay delloo si guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñe. Te guddi googa ci la kéefar daanoo, ndax lalu Kisra ba pale Kisra ba ca la mabbee, ndox mañ doon jaamu ca la niise, sawara sañ doon jaamu ca la faye. Nga xam ne ñu xam buur ba tiit ba daanu ci ab lalam. Léegi guddi googu nga xam ne moo sowee addina bi, nga xam ne moo tax nit ñi mucc, suñu agsee ci fi nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di feeñee, ñëpp jóg taxaw di wax assalaamu alayka yu bëri yooyu riirandoo. Loola lu daw yaram la loo xam ne danañ ci yaakaar yërmande Yàlla lool. Noonu lañ koy dundale fii. Nga xam ne soo fi nekkee, soo ñëwee da ngay mën a waat ne lii lu neex Serigne Touba la, maanaam lu Serigne Touba gërëm la. Ci façon boobu daal lañ koy dundale ba nga xam ne nodd nañ ba bët set. Su ko defee ñu daal di indi ndox mi nag jox ñëpp ñu tifli ci. Ndox moom nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne képp ku ci naan feebar boo am dana dañ, yitte joo ci ñaan dana saafarawu, day saafara jàngoroy xol, day saafara jàngoroy yaram, dafay joxe xéewal, dafay joxe ak wér, dafay yéwénal addina, yéwénal alaxira. Kon loolu lu ama ama am solo la loo xam ne ku ñëw fii da nga ci mën a xéewlu, da nga ci mën a barkeelu. Ndax Sëriñ Sidi Moxtaar daf ko gën a fonkat, te yéene li tax mooy yéene gi mu yéene nit ñi mucc rek tax na mu ne na ngeen fexe ba ndox mi ñëpp am ci, te man ci sama bopp sax na ngeen ma ci andil. Kon loolu dafa mel ne moo tax buñ noppee ñaare dañ koy jël sotti ci mbaan moom soxna Jaara mi nga xam ne nit ñi nga xam ne fekk wuñ gàmm sax suñ ñëwee suñ ci barkeeloo danañ mën a am ci tiyaaba jooju, danañ mën a am ci loolu. Loolu daal soxna si ci tënk noonu la sëriñ bi daa gàmmoo, foofu la ko teg. Daayira Muxaddamatul Xidma tamit noonu la ko gàmmoo, tàmbali ko depuis 2005 ci ndigalul Sëriñ Saliou Mbacké. Kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Saliou fi mu tegoon gàmm ak nim ñu digaloon rek nañu lépp loo xam ne lu diine bëgg la ak lu neex sëriñ bi di jox naa leen ci ndigal. Tax na ñu gëstu ni ko sëriñ bi doon defee di ko defee noonu. Yaakaar naa ñu bëri ñu ngi koy roy fi mu nekk nii.
Rawatina bi nga xamee ne Sëriñ Sidi Muxtar gën na cee joxe ndigal. Gis nañ daayira yu bari yoo xam ne daanañ gàmmu naka jekk, waaye gis nañ ne at yi ñu ngi roy daayira Muxaddamatul Xidma ci gàmmoo noonu, ndax yaakaar naa kuy dàkku ngërëmul sëriñ bi seet ni mu doon gàmmoo moom, ndax moo gën a xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo gën a xam ni yonente bi di bégee. Yaakaar naa loola mooy li gën. Ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne moom la daayira bi di daa gàmmoo. Su fekkee amoo yeneen laaj yoo xam ne war nga ci laaj. Xanaa kàddu yi may tëj rek mooy di labiré sama bopp, di labiré bokki taalibe yëpp, ñu fonk guddi gi, ci waajal ko ci jaamu Yàlla ak bernde, waajal ko ci ak sellal. Kenn ku nekk loo man ak loo am nga fexe ko ca def lum néew néew, ba pare bis guddi gi nga ñëw dundal ko. Bu ko defee day mel ne sànni nga wenn xeer jamono ñaari picc, ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, soo ci defee sa alal ñëw dundal guddi gi, maanaam mel nga ne ku teew xare Badar ak xare Uhud, waaye tamit dana yokk sa alal, yokk sa koom, te it doo jeexalati dara su fekkee def nga ko ci ngir ak sellal. Ba noppi tamit nga defe ko ci bañ a ngistal ak ci bañ a rëy ak ci bañ a naw jëf, bañ ca gis sa bopp ci lépp loo ci def, ak fu nit mën a nekk daal mu defe ko noonu. Suñ ko defee yaakaar naa incha allah ñi ñëw ci penc mi ñëpp ñu sàmmonte ak teggin yi penc mi laaj ci worma, wàññi jaxasoo góor ak jigéen, wàññi coow yi, wàññi wax ju bëri ji, sorel ko daal lépp lu wuuteeg lu sell. Suñ ko defee incha allah suñu borom danañu boole dimbale, danañ ci am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am ci ak texe fii ak ëllëg. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yàggal fii Sëriñ Sidi Muxtaar ak mboolem kilifa yi, te defal ñu tawféex ñu àgg ci ak jàmm, dëgëral mboolem ñiy seetaan télé bi, saxal leen ci diine ak mucc, musal leen yéen ñi koy jël si, musal mboolem techniciens yi, soxna Awa Ndiaye, suñu Ousseynou Mbodj ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi ak ñi ñuy seetaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.